Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñuy jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Ali Imran, toll ci suñu numéro 40, muy 40eelu dars bi ci saar wi, toll itam ci aaya 79, muy fi nga xam ne fi la sunu boroom subhaanahu wa taala di fàttalee, di ñu xamal kóllëre gi nga xam ne fasante woon na ko ak yonent yi mu yónni woon yépp, ci waxoon leen ne leen ñun Yàlla ku ñu yónni ci yéen def ci moom xam-xam ak leer, wàccee ko ci kaw suuf ngir mu gindi jaam ñi. Su demee ba yàgg nun Yàlla ñu indi kaneen, ndax kookee nu indi nun Yàlla dangeen ko dëggal te jàppale ko. Yonent yëpp àndoon ci daalanteeg seen borom ci loolu. Loolu itam yonent yëpp ci lañu dox. Yonent bu ci nekk ba mu fi nekkee bay bëgg a dem, batale na aw xeetam ca ka nga xam ne moom la Yàlla nar a yónni ci gannaawam. Moom lay wax naan: wa iz axaza allahu misaaqa annabiin lama aataynaakum min kitaabin wa xikma suma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurannahu. Qaala a aqrartum wa axastum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidin. Kon nag fa man tawalla ba'da dalik fa ulaika humul fasiqun. Wax na dëgg. Nee na wa iz, fàttalikul, wa iz axasa allahu, fàttalikul ba Yàlla jàppee misaaqa nabiyin, kóllëre rek yonente yi. Fàttalikul ba Yàlla jàppee kóllëre ci digganteem ak yonente yi mu yónni woon, kóllërenteeg ñoom ci lii ma doon wax, muy lama aataynaakum, bu ñu leen joxee, danañu jàngit lama aataytukum, lama aataynaakum, bu ñu leen boo xamee ne jox nañu leen ñun Yàlla min kitaabin ci téere wa xikmatin ak xikma, suma ginnaaw ba jaakum dikkal leen rasulun ndawal Yàlla loo xam ne itam musaddiqun day dëggal lima maakum li mu fekk ci yéen, la tu'minunna, ndax dangeen gëm bihi ci moom, wala tansurannahu, ndax it dangeen ko dimbali. Xaala dellu wax moom Yàlla ne aqrartum, ndax saxal ngeen li ma wax, ndax reconnaître ngeen, ndax jàpp ngeen li ma wax, wa axastum te ngeen jàpp ala dalikum ci loolu isri sama kóllëre, mooy ahdi. Xaalu ñu ànd wax ñoom yonent yooyu yépp ne aqrarna. Loolu ca alamul arwaax la, booba ñëwagul sax àdduna. Ñu wax ne aqrarna, saxal nañ, reconnaître nañ li nga wax, nangu nañ ko. Xaala wax moom suñu borom ne kon nag fashhadu, ca seede leen, wa ana maakum, man it maa ngi ànd ak yéen, mina shahidina, di bokk ci way seede loolu. Léegi nag fa man tawallaa, ku tëdd ba'da dalik ci ginnaaw loolu, fa ulaika, kon ñooñu, hum ñoom ci dëgg-dëgg alfasiquuna, ñooy way génnuk topp. Lii mooy li nga xam ne suñ boroom daf koo daalante nag yonent yi, ba tax na yonent bu ci ñëwee ba nga ñëwee bay dem batale nga. Moom nga jàngoon ci suuratu Safi bi nga xamee ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi ngi batale aw nitam, di leen wan ne am na yonent buy ñëw ci sama ginnaaw, ba egg ci wax leen turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu mooy bim naa leen wa is qaala Muusa wa is qaala Isa bnu Maryama bokk wa is qaala Isa bnu Maryam ya bani Israil anni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat. Gis nga, musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat. Gis nga ne yonent Yàlla Isa nangoo lim fi fekk muy diine yi Muusa alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Daane waaye man it nag maa ngi leen di bégal ci ne kaneen dana ñëw ci sama ginnaaw koo xam ne ndawul Yàlla lay doon te turam mooy Muhammad, mooy Ahmad. Kon moom injil lañ ko jox, waaye nangu na téereb Tawraat, jëfandikoo na ko itam. Bi muy demit dig na ay ñooñum ne ku ñu wax Ahmad muy Muhammadu Rasulullahi dana ñëw sama ginnaaw. Loolu mooy silsila bi nga xam ne noonu la yonent yi doon doxe. Loolu it suñ boroom moo ko daxalante woon ak ñoom. Mooy mboolem yonent bu Yàlla yónni def ci moom xam-xam ak leer, mooy ilmu nubuwa, jox ko li ñuy wax kitaab, ab téere.
Boo xam ne daf ciy gindikoo di ci gindee. Moom ku Yàlla gindi leen noonu, waaye daf ciy gindee. Moo tax mag ñi daan tudde ab téere kitaab, ñu koy tudde téeréer. Téeréer nag wolof ñooy dem ba yàq ko di wax rek téere, naan lii kat ab téere la, fekk dañoo war a wax ne lii téeréer la, maanaam lu lay téeréer, luy dox sa digganteeg réer ba doo réer. Loolu mooy baatub téere, téeréer, lu lay téeréer, ndax ci lay gindee jaam ñi. Min kitaabin wa xikmatin, ak xikma bi ko yàllay jox, ñaw gi yàllay def ci biiram. Ab yonent day yeew xelam rek daanaka day mën a àtte lu bari. Nga nekk ca loola ba ndawul Yàlla dikkal la, ndax ndawul Yàlla bu la dikkalee, te ndawul Yàlla li dikkal moom day nangu ne yow Yàllaa la yónni woon. Dégg nga léegi li Isaa wax, musaddiqan lima bayna yadayya mina tawraat. Ndax yow it nag ndaw lool yi da nga nangu ne moom it Yàllaa ko yónni, mu war a liggéey liggéey bi nga doon liggéeyee ci kaw suuf. Loolu yonent yëpp ànd nañ wax Yàlla ne aqrar naa, saxal nañu loolu. Ba Yàlla ne leen kon ëcc, maa ngi seede, maa ngi ànd ak yéen ci loolu, nañu seede, ñun ñëpp nañu nekk ay témoins ci loolu. Mu ne fa man tawalla ba'da dalik nag fa ulaika humul fasiqun. Te yonent yi itam noonu leen suñ borom dénk lool, ñoom it noonu lañ ko daan dénk seenu nit. Te liy gën a firndeel loolu, boo xoolee Ali ibn Abi Talib ba ci Ibnu Abbas, ñoom ñaari ñëpp nettali nañ wax ne amul benn yonent bu Yàlla masu yónni lu dul ne kóllërante naag moom ci wax ko ne ko bu yónnee Muhammad alayhi salaatu wasalaam te fekk ko ci kaw suuf muy dund, ndax dana ko gëm te jàppale ko. Ba yonent yooyu yëpp saxaloon loolu. Loolu Sayyidina Aliyu nettali na ko ak Ibnu Abbas ne maa ba'asa Allahu nabiyan min al anbiya illa axasa alayhi al mizaq la in baxasa Muhammad wa huwa xayyun la yuminanna bihi wala yansurannahu. Boole ci nag wa amaruhu an yaxuza al mizaqa ala ummatihi. Waaw, la in baxasa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa hum axyaun la yuminanna bihi wala yansurannahu. Nee na yëmu ci, waaye yonent bu ci nekk suñ borom daf ko digal mu wax ak ay nitam dénk leen loolu, mu wax ak ay nitam dénk leen loolu. Loolu xañ na kuy gis ci kaw rek mën na laa jaaxal, nga ne waaw, yonent yooyu nga xam ne moom dañ fay jiitu yonent bi lu yàgg yàgg yàgg, nuñ koy jàppalee? Waaw, waaye fekk sax jàppale dafa am biir am bitti, am na jàppale biir. Mboolem yonent yi fi jóge woon teewul ñi ngi jàppale ndawi Yàlla yi ñëw ci seen ginnaaw, ndax ñoom ay ruux la ñuy doon, ay ruux la ñuy doon. Waxuma sax yonent yi, waaye boo xoolee nit Yàlla yi fi jaar, ku mel ne sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dégg nga rek bi muy moom it ne ci liggéey bi mu naan la asiru ma al abraar xiina asiru wa danan ida ani hunaaka asir. Abraar yooyu ñooy ñan? Ñooy ruuxi mursalin yi ak anbiyaaw yi ak kumulul awliyaaw yi. Maanaam dafa am jàppale goo xam ne jàppale biir lay doon, ci ruux lay doon. Nga xam ne ab yonente mën naa ñëw ne fi, am ay yonent yu ko jiitu woon yoo xam ne ñi ngi koy dooleel ci ruux, ñi ngi koy dimbali ci ruux. Dimbali googu dimbali biir la. Waaw, maanaam nit ki nga gis muy dox nii ci kaw rek, nit ñi koy dimbali ci kaw ànd ak moom di ko jàppale ci kaw, li koy dooleel ci biir moo gën a bari, moo ëpp doole. Masalan bu nitu Yàlla dikkee ci kaw suuf, am ñu ko gëm ànd ak moom ci liggéey ba muy liggéeyal suñu boroom, ñooñe la ñuy nuru nuru ñu lu bari, la ñuy nuru nuru ku koy jàppale, la ñuy nuru nuru koy def dara, la koy jàppale ci biir ci ay ruuxaaniyaat ak ay ruuxi anbiya ak mursalin yi, loolaa gën a bari te loolaa ëpp doole. Moo tax jàppale googu lenn li saahir la, waaye lenn li baatin la. Nga xam ne boo xoolee yahuud yi dañoo bañ rek, waaye Muusa alayhi salaatu wasalaam maanaam junj na leen mbirum yonente bi ci téeréem njëkk muy dem, waaye dañoo gàntal. Ña nga ca xam ne nag gisoon nañ junj yooyu, biñ gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na ci ñoo xam ne ñoom gëm nañ.
Ku mel ne Abdullah ibnu Salaam moom danaa koy tudd lu bari. Moom nee na bi mu gisee yonent bi la xam ne moom lañ jàngoon ci seeni téere ci Tawraat. Kon gis nga ne Muusa batale woon na ko. Yonent Yàlla Isaa mi ngi nii far dafa egg ji tudd turam. Kon gis nga yonent yi ñoom la suñ borom daxalante woon ak ñoom, ñoom doon nañ ko def. Muy nettali bi nga xam ne moom la Seydina Ali nettali ak Ibnu Abbas, wax ne amul benn yonent bu Yàlla ma su yónni dul daxalante naag moom ne ko bu fi fekkee yonent bi na ko jàppale te dimbali ko, su ko fi fekkul tam na ko batale ci ay nitam. Loolu mooy wa amaro ji ma wax léegi ne na ko mu digal ko mu digal ay nitam an yaquzal mizaqa ala ummatihi, mooy kóllëre ko da koy jàppaloo ay nitam, ne leen Yàlla kat dénk na ma ne dana yónni ndaw lu tudd nangam ak nangam, fu mu fekk ci jamono na nga ko gëm te jàppale ko. Te Yàlla it képp ku mu yónni it saa bu yónnee keneen ci sa gannaaw, xamal ne kooku mu yónni ci sa gannaaw dana ko jox matuwaay yim la joxoon yépp yow, ba jox ko yeneen yum la joxutoon. Ndax dafa am lu muy fekk ci jamono yow loo xam ne fekkoo ko woon ci jamono. Moo tax lu mujj ñëw day gën a mat. Yonent bu mujj ñëw tam day ëpp doole, ëpp ay matuwaay. Ba bi ci yonent yi jógee sax nit Yàlla yi noonu la ñu mel ci kaw suuf. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla indi ñu wuutu yonent yi di lijjanti mbir yi, di doxal la yonent yi daan doxal ci kaw suuf, ñooñ ñoom it noonu la ñuy ëppantee doole. Ku lu mujj ñëw rek suñ borom gën koo doole ay matuwaay, ndax na muy fekk jamono ci yàqute ak seen xeetuk yàqu na muy bindoo, looloo tax suñ borom lan la ab liggéeyam laaj rek la koy jox. Ba tax na bépp yonent bu ñëw ci ginnaaw bu yonent ba fi nekkoon lépp lu mu andiloon aw xeetam rek kookee ñëw dana leen ko andil. Nga xam ne que mujj ñëw bu ñëwee jërul ñuy aajoowaat laneen ci keneen ka leen jiitu woon, ndax Yàlla dafa mat te lu mat rek lay def. Ku mu indi ba nga dem, keneen ka muy indi sa ginnaaw dana ko jox lam la joxoon, ba mën na koo dolli lum la joxutoon, loo xam ne jamono moo koy laaj moo tax mu dolli ko ko. Ba tax na kon kenn ku nekk ko Yàlla booleel war naa fees bëtam te xam ne lépp lu nekkoon ci gaa yi baaxee rek dana ne ci moom, ndax ka leen yónni woon rek moom moo ko yónni. Moo tax am na bis Sayidna Omar radiyallahu anhu demoon ci benn mbokkam moo xam ne ci Banu Xuraysh la bokkoon, di woon ab yahud, di ko wax am yu mu koy sottiloo ci lu bokkoon ci téere Tawraat. Xañ na loolu da ko yéem wala dara. Am ba ko waa ji bindilee loola, mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ko gaaral, naan ko lii sama benn mbokk ci Banu Xuraysh laa gisoon, ma doon ko wax mu copier ma lenn ci lu bokk ci Tawraat, daan ko teebala ko gaaral, bëgg ko mel ni ku jox yonent bi ngir mu xool ko. Keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam xar kanamam dafa soppiku, changé ba nga xam ne Abdullah ibn Sabit mi denn nag moom moo mujj ne Omar day yow xamoo li nga def nii, kanamu yonent bi soppi ko, li nga ko war, li nga ko wax moo ko waral. Ala tara ma bi wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Omar xam ne def na lu ëpp, daane ah waaw, raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammad rasulan. Daane man day gërëm lu naa Yàlla muy sama boroom, boolewuma ko dara, tànn naa lislaam muy sama diine, jëpp ma jënn diine judul moom, def naa Muhammad muy sama yonent, jëpp ma benn yonent bu dul moom. Yonent bi xolam door a sedd, meeram moomu door a giif. Ndax léegi su fekkee Omar day dikk di ko gaaral dara lu jóge ci yahud ya, day mel ne léegi Muusa daa andi lu Muhammad alayhi salaatu wasalaam andiwul, day mel ne yonent bi daa feesul bëtam, day mel ne li yonent bi andi daf koo doyul. Moo tax keroog la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg mat naa xam, ndax def ne wallazi nafsu Muhammad bi yadihi law asbaxa fiikum Muusa alayhi salaam summa tabaatumuhu wa taraktumuni la dalaltum, ndax innakum xaddi min al umam wa ana xaddukum min an nabiyin. Yonent bi ne leen giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci màggu Yàlla mi nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom, ci ne Muusa alayhi salaatu salaam de bu delsi woon ngeen topp ko bàyyi ma, da ngeen di réer waaye du ngeen gindiku. Daane li wóor mooy yéen sama cër ngeen ci xeet yi, xeet yi yéen yéenay xeet yu ma Yàlla cërale, man itam maay seenub cër ci yonente yi, yonente yi man maay yonente bi leen Yàlla cërale. Wax ju am solo mi ngi noonu tamat a jàpp.
Nit ñi da ci am ñoo xam ne dañuy ngoy ci dara, bàyyi li leen Yàlla cërale. Mu ne leen bu Muusaa dellu si woon ngeen topp ko, du leen tax a jariñu mukk. Ki yónni woon Muusaa moom moo ko yónni, ka joxoon Muusaa moo ko jox, te jox na ko li jamonoom laaj, te waa jamonoom jëpp ñoom la leen Yàlla cërale. Mu ne leen maay seenub cër, te yéen yéenay samab cër, yéen yéenay samab cër ci xeet yi, yéen yéenay xeet yu ma Yàlla cërale, te Yàlla xeet yu gën la ko cërale. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ne leen man itam maay seenub cër ci yonente yi, te booy xool ñun moom, ñun itam cër bi gën lañu Yàlla cërale, ndax moom mooy xayrul wara. Loolu même boo paasee yonente yi sax, ci nit Yàlla yi itam loolu ngay gis, ndax bi fi yonente yi jógee sun borom day wéy di indi ñoo xam ne dañuy wuutu yonente yi ci liggéey boobu, di gindi jaam ñi, di leen jëmee ci seen borom subhaanahu wa taala. Te loolu du manqué benn yoon. Jamono bu nekk suñ borom dana indil nit ñi ku leen gindi teg leen ci njub, ndax loolu suñ borom moo ko digoon Aadama ba mu ko waree wàccee ci kaw suuf. Aadama jaaxle ci njabootam ëllëg lu leen di gindi, la ko suñ borom waxoon lu mel noonu. Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Suñ borom ne ko woon jamono bu nekk danaa wàcce ci kaw suuf samay ndaw yoo xam ne danaa def ci ñoom xam-xam ak leer, ñu dikk di leen gindi, di leen teg ci yoonu njub. Subaa nag képp ku leen topp du réer du sànku. Da ngay gis nag ñoo xam ne Yàlla da leen di indil ndaw lu leen war a gindi teg leen ci yoon, ñu wan ko gannaaw. Sab cir nag soo ko wanee ginnaaw nooy jariñoo? Ki la Yàlla booleel boo ko xeebee wala nga weddi ko wan ko ginnaaw nooy jariñoo? Gis ñoo xam ne dañuy jàpp mooy ci luñ gisatut, maanaam ki la Yàlla indil nga bokk ak moom jamono, mu wóor na la gindi la teg la ci yoonu ñu moo ko tax a jóg. Te la fi yonent yi doon liggéey la fi liggéey, la fi nit Yàlla yi doon liggéey la fi liggéey, te moom mii la Yàlla booleel ci sa jamono mooy sa cër. Soo ko wanee ginnaaw te mënoo cëru ci leneen. Mboolem yonent yi la jiitu woon nag ak nit Yàlla yi la jiitu woon, li ngay jariñoo ci ñoom mooy seenum njàngale ak seenu yoon. Yoon wan tegu nit ñi da ngay xam ne yoon woowa rek nga war a jaar, njàngale mën andi woon da ngay xam ne loolu rek nga war a topp. Te ndawul Yàlla li nga dajeel wala yonent bi nga dajeel moom it loola rek la indi, ñoo bokk leen lu ñu indi. Waaye nag moom mii nag moo dugg ci waañ wi ngir yéwénal ñam wi. Boo ñëwee moom nga war a àndal, sinon mën ngaa fande wala nga diñe. Boo nekkee ci génn kër ay soxna nekk fa ñuy joxe dépasse, nga ne man kay ci diw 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 daal bu togg duma lekk, te diw mooma démb la toggoon, est-ce que kon tey da nga añ? Moom fégal na di. Te léegi dépasse bi ki ko ko joxoon rek moo jox kii dépasse, lañ ko def loo woon rek lañ def loo kii, te ñam wenn la, ndax doo sukk rek nga ne déedéet man kay la diw togg rek. Kon léegi est-ce que da nga añ? Da ngay xam ne yonent yëpp ñoo yem, benn lañ. Nit Yàlla yëpp ñoo yem, benn lañ. Kenn ku ne defara ko indi ci kaw suuf. Waaye nag yow boo ñëwee da ngaa war a am xam-xam ci yëg ne Yàlla mi indi woon yonent yi jeexalut ngir indi ndawam yooyu ci kaw suuf ñuy defar, te moom moo ñu digoon ne jamono bu nekk danañu indil ku ñuy gindi di ñu teg ci yoonu jub. Kon boo ko gisul yaa ko gisagul, waaye mu ñàkkoo ko ci kaw suuf, ndax Yàlla moo ne ko digoon te lu mu wax def ko. Te ki la Yàlla booleel nag nga jamonoonteeg moom moo yor sab cër, soo ko toppee da nga jariñu, soo ko wanee ginnaaw nag nga jariñu mën naa jafe lool. Ndax léegi li ko def mooy njàngalem yonent yi nga jël, loolu code la, code la bu normal bu jub bu tege ci yoon. Waaye nag ndawul Yàlla li nga dajal moom policier la bu taxaw ci kaw yoon. Te jàpp naa policier moom boo ko xasee fekk ci kaw yoon wi moo gën a dëggu léegi code bi nga téye. Waaw, code bu ne la jaaral fee, moom bu la joxee yi ne la jaaral fee, fam la jaarloo nga war a jaar, suñ laa taxawal da nga war a taxaw. Même feu rouge boo ko fekkoon sax muy dox, bu jàpp naa ne bu fa policier nekkee lam la def loo moo gën a compte ci ngay basé wu ci li nga xam ne moom la jumtukaay yi xamle ci jàllal wala taxawal. Kon nit Yàlla ki nga jamonoonteel moom daa misaaloo day jëmm yoo xam ne da ngay janloo moom, mu xam jamono jii nga toll lan la laaj ak lan la ci sa borom bëgg ak wan yoon la ciy jaar moom ba jiboole la ak sa borom subhaanahu wa taala. Léegi nag yóbbul la bu am solo boo xam ne da nga koo téye dox ba dajeeg moom, Moom nag léegi du ab téere booy téye, waaye jëmm la juy wàqanteeg yow, xam sa xel, xam sa xol, mën laa gindi, mën laa teg ci yoonu jub, mën a egg yow foo xam ne dalil bi nga téye di téere rek mënu ko ci yow. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu egsee bëggutoon saxaaba yi di am benn xemmimteef ci téere Tawraat wala injil wala yeneen téere yu ko jiitu woon, ndax mboolem la nekk ci téere yooyu moom andil na leen ko ci alquran, te boole ci moom jëmm la ju nekk ak ñoom di dund. Ndax bu dee léegi Tawraat Muusa moom nekkatu fi, booba faatu na bu yàgg. Tawraat dëgg la ma nga fa, waaye sax ña ko yor yàq nañ ci lu bari, soppi nañ ci lu bari, nga xam ne daanaka bu doon téere ba donc kon doo am gindiku gu mat. Kii nag léegi indil nañ ko ab téere te jëmm la ju dund ak yow, kon da nga ko war a jàpp ci moom te jëfe ay ndigalam. Léegi moo gën a wóor di téere ci di téye ci téerab Tawraat. Li ma jubloo leeral foofu rek mooy yonent bi xar kanam mu soppi googu mu soppi ko mu mel ne ko mer merut ci coobaree bakkanam, waaye dafa xam ne rek ñii dafa mel ne dese na ñoo xam ne leen Yàlla defal. Yàlla andi leen yonent bi gën ci yonent yi, andi leen alxuraan téere bi gën a mat, def leen ñuy xeet bi gën ci xeet yi, ba mu boolee leen ak ñoom. Su seen bëggee rot ci ñoom ñuy xool laneen, day mel ne xamuñu liñ am. Loolu rek moo waral xar kanam soppi ko noonu ba mu am la ko naqari, ba bi yone Seydina Omar waxaatee waxu dellu ci gën a dëgëral ngëm yàllaam ak téye ci lislaamam ak téye ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi loolu door a giif ci moom, mu door a wàccaat. Loolu mu wax tam moo am ci yonente yi, moo am ci nit Yàlla yi, comme noonu moo ko leeral la rek. Ku ci jëfandikoo xelam te settantal mën na cee jariñu bu baax a baax. Egsi nañ fi nga xam ne fi lañ wala yëkkatee jotaay bi, ba tax na daanaka ci aaya boobu rek lañu yem. Insha allahu taala danañ ci dellusiwaat. Kon fa man tawalla ba'da dalik fa ulaika humul fasiqun. Jërë ngeen jëf.